Du réer.
Maanaam loolu sëñ Xaadim mooy li ëpp solo lu ñu war a seetantal ci laaya ji, mooy loolu ñuy wax mer muus.
Lu am solo la.
Nit ñaare boo gisee yonent bi alayhi salaam bi muy tudd mandargay naafiq yi, mu boole ci ida xaasama fajar. Bokk na ci mandargay naafiq mooy fu mu xuloog moroomam ba coow ak moom dootul mën a saytu boppam, faw mu def jëfi ceddo, jëfi caay-saay, xas ko baa mu xas giiram, baa mu xas ndeyam, baa mu xas baayam, te ñooñu seen yoon newu ca.
Dëgg la.
Moo tax nit boo meree da ngay ànd ak dal, ànd ak sago. Yonent bi sax nee na nit boo meree nekk taxaw, fekk nga nekk ci position de force, nga xam da ngaa taxaw, toogal, ndax bari waa nit ku mer taxaw dóor faat.
Waaw.
Te boo toogee da ngay ànd ak doyadi, day wàññi tension bi, wàññi kàttan ba.
Day wàññi tension.
Mun la yemu ci mu ne la mer màndargam sawara la, demal jàpp, ndax ndox day fay sawara. Kon dama ni laaya ji réglé woon na problème social yi gën a am solo, yoo xam ne mooy fitna yi ñuy doxale tey.
Wallaay wallaay Cheikh Moussa.
Fitnaal sa mbokkum jullit, tuumaal ko, yàq ko ba amatul lu muy jar ci penc mi, te fekk na ay intérêt personnel dong moo ko waral, wala ñàkki gis-gis.
Waaw.
Ma ne loola l'islam bu ñu delluwaatee ci aaya ji mu rek la ko seen xalaat.
Te kenn may
Beneen tomb bu am solo mooy war naa am benn fi a saalisa boo xam ne saa bu amee ñaari kuréel yoo xam ne ñëpp ay jullit lañ dañoo jàmmarloo, war naa am beneen fi a saalisa boo xam ne seen itte mooy lan?
kuréelub ñetteel
Defare ñaar ñii.
defara ñaari diggante.
Loolu nag Yàlla defu ko fii rek. Gis nga ci diggante ñaari way dencante sax day wax ne wa in xiftum shiqaaqa baynihima, kon war naa am beneen fi a saalisa boo xam ne ñoom seen itte mooy in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma.
Waaw.
Ñaari jullit saa bu ñu amee jote kenn wur leen a seetaan. War naa am ñoo xam ne ñu sot seen dàll. Man de damaa gis diggante Xaadim Joob mii, diggante Moor Joob mii, seen diggante daa mel ne nam meloon démb melu ko.
Neexat.
La wala loo defee ne moom la, mu ne ah man de xam naa xaw ma lu mu ne ko nañ sol suñu dàll jullee fa takkusaan, jullee fa timis, buñ jullee ba noppi nu toog waxtaan.
Waxtaan.
Nu ko dañ ne gisoon ngeen neexoo woon lool mel ni mburokum soow. Tey jii nag moom kenn du jaaru taalu moroom ja. Ah lu xew? Mu bëgg a ferentel nga ne ko déet, waxal la xew rek, ay jullit ngeen. Gis nga islaax Yàlla da ko jox yitte lool lool. Ñëw na ci alxuraan ay barab yu dul jeex yoo xam ne borom bi da cay wax ne na ngeen defaroo. Suñ Musaa wax na ko léegi. Te gis nga saar yum jàng ca fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum, saxaaba yi la woon ca Badr, buñ ko fàtte,
Alxuraan. Saxaaba ya la woon.
ca saxaaba yi la woon. La nga xam ne mooy màng ma bañ xuloo ba ca ak jàppante ga ca amoon, borom bi ne da ngeen di defaroo. Lu am solo ngi noonu mooy na ngeen maandu.
Surtout.
Maandu moom Yàlla da ko jox yitte lool. Maandu leen. Mu mel da nga nekk lan moo tax mu ne ndaxte inna Allaha, inna jooju tey taalil, inna Allaha yuhibbul muqsitin, Yàlla dafa bëgg ñi maandu.
Est-ce que
Al muqsitin mi ngi safaanoo al alqaasituuna. Wa amma alqaasituuna fa kaanu li jahannama xataba. Qasata mooy jaara, mooy jeng na.
Ah, jeng na.
Loolu la baatub qasata di tekki. Amma aqsata moom adala lay tekki, mooy maandu na. Moo tax maandu borom bi daa wax ne ñi ko def da leen a bëgg, daa bëgg ñi maandu lool. Nday teg ko ne maandu lu rëy la.
Macha allah, sëñ Xaadim, macha allah.
Waaw.